Maalikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah Fall Mustafa, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Maam Sera Fall, Fall boo guddee jaam ñi fande.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi itam Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ñaan suñ borom yàlla na fi gën a yàggal baax te wéral ko ba li mu naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom li barakati maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina. Ñu ngi sàkku mbégteem baax nag di ñaanal sëñ Tuubaa Sëñ Abdu Muntaxa suñ borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee, tànn ko njot sëñ Tuubaa gépp nag. Ñu ngi leen nuyu bu baax ci kaddu sëñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ maam Cheikh Fall Sikrullahi. Ñu ñëw fii nag ci njootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii ak kuréel yi fi daje, ñu yëkkati kàddoom nag jëm ci bis boo xam ne dafa nekk ci sunu kanam, war a dëppook alxames bii di ñëw, di bisub sunu xasida boo xam ne sëñ bi dafa digle ñu dajee fa bokkook ñoom, àndandook ñoom tam nekk ci tur Yàlla wa. Bis boobu nag moo tax ñu dajee fi tey di ko soññe. Sëriñ bi di wax ne jot na ndigal nag lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa ñëw ci sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda jëm ci ñëw maam Cheikh Fall gi nga xam ne ñoo amee tur Yàlla wi te di ko yëkkati. Ñooñu nag sëriñ baa ngi leen di xamal ne liggéey bi ni ñu ko daan defee itam agsi nañ ci waxtoom, te ndigal nag lu mujj ëpp doole. Sëriñ bi di woo nag mboolem tuddkati Yàlla yi fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew nag, ñu xam ne liggéey bi jaaroon nañ ci def ko defeti ko, waaye dara soppiku ci. Nañ ko daan defee rek noonu la ñu koy defee. Kon nag fu tuddkati Yàlla nekk na xam ne sëriñ bi jot na ndigal nag ci woote tur Yàlla wi di la woo ci waxtu la daa woo nag. Mboolem ñi nga xam ñoo ngang tur Yàlla wi nag ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen xamal ne liggéey bi nañ ko daan defee dara soppikuwut. Fee ñu koy defee rek lañ leen bëgg a leeral leen tam barab ba na mu demee. Moo dina dañoo jox ndigal ñu daje ci penku jumaa ji, daje fa tudd fa Yàlla, suñ sëlmalee fajar lañ koy yëkkati itam ba 6 heures ci ngoon, bu sëñ bi joxee ndigal ñu doog koo ñaan. Sëñ bi bëggoon nag mboolem tuddkat Yàlla yépp ku ne ci biir dëkk bi na nga fajaru wutal ci penku jumaa ja. Koo xam ne nekkoo ci biir dëkk bi itam na nga faante ci dëkk bi ànd ak ñun ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu Cheikh Fall digal te jëlee ko sëñ Tuubaa. Ci biir loolu itam fa nga xam ne fa lañ koy defee la ca soppiku lu tuuti la. Moo dina daaw bi ñu koy def itam ku ne xam ne ne bi ndigal laksee ñu woote ko itam ña nga nekkoon ca war ma bi nga xam ne fi nga xam ne fi lañ jullee xiit ñu nekkoon fa ñuy dëbbe ne fa. Ren ji itam sëñ bi dafa wax ne ca seen penku ba foofa la ñuy nekk féete fa itam di tudd Yàlla, waaye dara soppiku ci waxtu yi. Soo ci penku bi nag fu ñuy tuddee Yàlla ñay dëbbe ñooy nekk ci kanam jullukaay xiit bi. Dañ fa def baas boo xam ne ñuy dëbbe ñëpp dañ mën a dugg foofa ne fa di dëbbe, waaye mboolem ñuy tontu nag jox na leen digal ci ni daa tontoo daaw li jàpp fi nga xam ne moo jàpp ci jullukaay bi wër fi nga xam ne fi la tey taxaw ba dellusiwaat fekkaat na jullikaay bi foofu lañ ko wër. Bu feesee nag dañuy jàpp nag wër kër sëñ Baara Mbàkke gi wër ko jàpp siwaat ci kuréel bu mag bi, def ko benn kuréel boo xam ne genn buum lay doon, benn tontu lay doon. Loola nag miin nañ ko, def nañ ko, defati ko. Soññe bi mooy rek kenn ku ne xam la la ca war ak xam fa nga ca toll. Mbooleem koo xam ne itam yaa ngi tudd Yàlla nag te bokk ci bopp kuréel di ko jiite, heure bii nu joxe la ca topp rek ñoom ñëpp nan dajee ci kanam sëriñ bi. Ku ci nekk Waxtu wa nga ca war a am wala fa nga ña nga war a àndal dalee ko, sëñ bi dina la ko wax nga joxe waxtu ba mu jeex. Waaye lépp solo rek, tépp solo mooy mbooleem ku di Baay Faal tey tudd Yàlla, sëñ bi bëggoon na bu ñu nodd fajar na fekk nga taxaw ba li sëñ bëgg ñu defal ko ko. Mën naa yomb nag ci murit buy jëfe ndigal, ndax ndigal mittiwut, ñàkk a jëfe ndigal moo mitti. Su ko defee ñëpp ñu bàyyi ko xel te xam ko itam. La ma leen waxoon itam maa ngi ko waxaat ba tey, nañ xam ne ci nawet lan nekk. Nawet nag ku ko wax tudd am ndox, te fokk nag li sëñ Tuubaa bëgg faaw Cheikh Fall dina ko def. Ñun ñum sagale ñu war ko def nag, bu ñuy jóg nañ jóganu woo xam ne ndox mi bëri bëri dañuy jàpp ne ndox mi daa sécurité, waaye yàqalun dara moom ci li ñuy def. Ñoo ngi moom a yem rek jaam ñu yónni ba kenn ko da nga ko waaj ba du la yàqal dara, doo génn tam dootuwaat dara. Sëñ baa ngi ko bàyyiloo xel ñëpp nag, di bàyyiloo xel tam mboolem kuy ñëw nga waaj wàccaa yoo xam ne ku la gis dina xam ne kii di ñëw di ab Baay Faal la moom. Soo si yegg see tam nga jëf-jëfi Baay Faal, booy toogit nga toog tooganu Baay Faal. Loolu nag ci melo yi ak colin yi ci loolu la aju, kenn ko ne ko bàyyi xel. Bàyyi xel tam ne ki ñuy liggéeyloo mi ngi ñu gis fu ñu toll, te liggéey bi rek moo tax nu woonu. Ñu koy seere itam ñu ngi toog suñu biir di njaboot ak maam Cheikh Fall gi nga xam ne bu ñëpp noonu la ñuy def baax na te ñoom néewut baax na, day mel ne ñun amagun ci ndam. Bu ñëpp noonu baaxul te njabootu Cheikh Fall gi nag baax na, ñun am na ndam ba noppi, ndax wutunu kenn, Cheikh Fall rek la ñu wut. Waaye moom mi ñu wut itam ñun ñëpp bokk xam ne wutul ko du Sëñ Tuubaa. Kon nag ñëpp nañ xam ne daf noo sagalee ndigal li ngir ñu di ko joxe di ko def, waaye bëggu Sëñ Tuubaa nag moom su ko xasee yëkkati faaw am na ca saasa. Yow men sagalee nag nga bokk ca ña koy def te war koo jëmmal, na nga mel melokaan woo xam ne jëmmi ku maam Cheikh Fall yónni di ko liggéeyloo ci kanam Sëñ Tuubaa noonu la war a mel. Kenn ko yaay nat sa bopp nag, ndax sëñ bi am na fulla, foo ko toll mu toll la fa. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp nag te den saa di ñaan sa borom yóbbu ñu fa ak jàmm nag, dañ am ci ndam amante ci ay ndam. Sa borom may ñu itam tawfeex ju toll ni sëñ bi waxee ne am naa leen bëgg ci bii ñu génn, Yàlla na ko waxaat ci bii ne am naa ci li ma ci bëggoon te defal ko ko. Barakati maam Cheikh Ba mu dina.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci pàkk bu tedd bii di pàkkub Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi tooge jotaayub sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen xamal ni lu jiitu ñuy tàbbal rotal suñuy kàddu, noo ngi sàkku ci murit yëpp nu ñaanalal ñu sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo tooge jotaayub Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom sàmmal nu ko te aar ko ba yéeneem ci toolub Sëriñ Touba bi mu mën koo bay ni mu ko bëggee. Di sàkku it ñu jëmale kàddu yooyu ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi toog ci jotaayub sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sàkku ci bépp murit boo xam ne janloo nga ak image bi nga ñaanalal ñu ko sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba li mu yéene ci toolu maam Cheikh Fall bi mu mën koo bay ba mu set wecc. Noonu tamit lan koy ñaanale mboolem ñi toog ci buntu kër doomi Serigne Touba yi, waaye tamit mboolem ñi nga xam ni ñooy xulafa yi nga xam ne ñoo toog ci buntu kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Noo ngi ñaan sunu borom sàmm leen te aar leen ba liggéey bi nga xam ne moom la fi seen maam ju baax ci bàyyi woon ñu mën koo defee ni nga xam ni mooy nanu ko bëggee. Su ko defee bu loolu jàllee nag, bu ngeen gisee jotaay bi xam ni jotaay la boo xam ni ndigal la lu rot bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa wàcc ci jëwrinam ji sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Muy loo xam ne nag ni ko sëñ Basiiru mi waxee jiitu léegi rek, liggéey la boo xam ni sëriñ bi santoon nañu ko, santatiñu ko. Bërki démb rek alxames ji ñu génn la ñu génn ci bis boobu nga xam ni bisub tudd Yàlla la woon bu nu sëriñ bi doon liggéeyloo te jaaroon ko ci sëñ Amdi bi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra Fall. Loolee nag moom la yeesalaat, waxoon ne bu bis bi ñu ko doon def dellusee daf cee woote bisub xasiida. Bisub xasiida boobee nag nee na maam ñu lënkale ko ak bisub sikkurullaahi muy tudd Yàlla, ñu àndandoo ko. Kenn ku ne nag xam na ni xasiiday Sëriñ Tuubaa yii woote ci jëf ci ab liggéey matale na sëkk, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni mooy borom xasida yi nee na karaamati xattu yet yi, nee na man Cheikhul Xaddim samay karaama mooy sama mbindum loxo mii. Kenn ku ne xam na ni wax nañ ne am na benn bis am soxna soo xam dafa noppalu ci njaarim, sëriñ bi wax ne nañu ko waajal te denc ko, ñu di ko waajal, càngaay li xaw a jafe ba mujj mu soññee ne nañ ko far denc noonu. Ne ñu bañ ko dencee ba noppi, bi ñu dellusee dafa wax ne xanaa lool de jaaxal na leen. Nee na ñu ne ko moom de Mbàkke jaaxal nañu. Mu ne moom de dafa am doomam, moom soxna soosu faatu, dafa am doomam ju mokkal xasiida ak midaad yi wa aqlaam yi. Looloo tax malaikatu Rahmaan yi nga xam ne dañ koo yàkkamtee jot ci moom ba teral ko ci ndigalu suñu borom di ko soññee loolu bëgg cee jot. Looloo tax ma mujj ne na ngeen ko denc noonu, te waxul ne soxna sa moo ko denc, moo ko mokkal, waaye dañu doomam. Wax nañu tam, dégg naa ci sëriñ Cheikh Sarr moom sëñ Mbay Sarr mu ne xasiday Sëriñ Touba yii day waxuma la Ku ko jàng, waaye yow mi ko jàngut sax mënoo ko jàng, waaye nga dajale leen def leen ci waxande, di leen pomp laj ko laj, di leen toppatoo. Nee na boo faatoo bañ waajal sa bàmmeel te dencaguñ la, nee na xasida yooyu ñoo fay dajaloo mel ni jëmm yu bokk ndey ak baay te soppante, di la fa nekk ba nga ñëw, nee ñu di la wéttali, di la laaj loo bëgg ñu di la ko defal ba keroog saa di taxaw. Kon xasida yi Serigne Touba yi rek maanaam kéemaan a ngi ci goo xam ni lu ci waay def rek doyut. Turu Yàlla wi nga xam nag moom la sëriñ bi wax ne moom lañ koy booleel, day loo xam ni moom mooy lépp. Ndax Serigne Touba mi ngi koy wax naan waa am na fa mu wax ne ama dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksaru. Nee na saxal sikar lu ab murid di baril, nee na saxal sikar moom mooy la ca gën. Daa ne xat xultu zalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari. Mu ne loolu man maa ko wax, man Cheikhul Xadim, te maanaam moytuwuma ci, faaliwuma ci koo xam ne daa jug di ma weddi. Teg ce na fa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitab. Nee na ku ñëw tamit di ma laaj loolu fu ma ko teg, nee na am naa fu ma lay tontu, mooy la nga xam ne ma nga ca xabla wala tujaadilu ahlul kitab, mooy wala zikrullahi akbaru. Dellu wax ne wa xultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa xumrullahi. Nee na ana nan la nit ki di bàyyee tudd Yàlla di tudd keneen koo xam ne mu wute nag sunu borom. Fa kayfa yansa aw yu xaafilul wara zikra alladi xalaqahum wa sawwara. Nee na nan la nit ki maanaam di sàggane ci tudd suñu borom mi nga xam ne mooy ki ko bind, maanaam di ko sàggane, di nekk ci leneen lu wute ak loolu. Kon tudd Yàlla dafay loo xamante ni bii foo ko takk rek dayo ba maam mëne weesu na ko. Moo tax mu wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuha nihayatul xawaaya. Nee na maanaam da tàmbalikaayu ak wilaya mooy tudd Yàlla. Nee na nag maam wàcc ko mooy daytaluk mbewte. Waaw, moo tax mu ne jaxalana allahu min allazina daamoo bi fikratin alayhina. Noo ngi ñaan ci suñ borom mu boole ci ñi nga xam ne dañuy saxal di ko xalaat ak di ko tudd moom suñu borom. Kon loolee nag mooy li nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jaar joggi ci ba bëgg ñoo dimbali réew mépp. Loolee nag muy loo xam ne da koo jaar ci muritam bu yi nga xam ne mooy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, mu bëgg ñu àndandoo ak bisub xasida boobu yi defe ko ni ko sëñ Bassirou Niass mi waxe, tàmbali ko ci 6 heures du matin ba 6 heures ci ngoon. Kon loolu ñi ngi ciy woo mboolem koo xamante ni bii da ngaa yaakaar maam Cheikh Ibra Fall, wala mboolem koo xamante ni bii da ngaa bëgg am ngërëmul Cheikh Ibra Fall. Képp koo xam ne daal mbégte maam Cheikh Ibra Fall sa mbégte la, bis bii na nga xam ne na nga ñëw ñu àndandoo ci tudd Yàlla woowu, àndandoo ko ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci wàllu xasida yi, ñu fas koo ne liggéeyale sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko bëggee. La ca dolli ko nag mooy Jazbul Murid di sët di daayira bi nga xam ne moo lënkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi. Ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci wàllu taxawu liggéey boobu, ci wàllu organisation bi, ci li jëm ci wàllu Baay Faal yi. Loolee nag mooy bànqaas bi nga xam ni amul genn kër gu des ci kër maam Cheikh Ibra Fall gudut ne yaa ngi bokk ci liggéey boobu. Ni nga xam nag noonu la ñu ànde woon ci bis bi ñu génn, nañu waajaat te takkuwaat te xam ne am murid du wàcc du noppalu. Ñu fas yéenewaat li sëriñ bi bëgg ci bis boobu, ñu taxawaat ci temm ba nga xam ne ngërëm li ñu ci jële woon ci bi ñu ca noppee danañu fekkaat ci lii. Ci biir loolu nag ñu fasaat ci rek la sëriñ bi waxoon, ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm te may ñu nawet boo xam ne nawet bu barkeel lay doon ak ndox moo xam ndoxum jàmm la. Loolu daal mooy li nga xam ni moom la ñu woon danañ ko rotal. Sëriñ maam Cheikh moom Baye Sërif Assane mi ngi nii toog di ki nga xam ne moom tamit waa baatu laa ilaha illallah boobu moom la sëriñ bi teg loxoom ci mu saytu ko, ànd koog mboolem tuddkatu Yàlla yi. Nañu xam ne daal lii ñu sëriñ bi di faggul moo xam na mu toll ba tax mu dëxañ ko ci biir liggéey bii. Kon nañu taxaw temm te fas yéene loolu dara bañ ñu cee mooy. Ci biir loolu nag luñ ciy yëngu nañ ci fasaaleel ñaari ñii muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fii Serigne Touba ak Serigne Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbend, suñu borom gën leen fee yàgg, bàyyi leen fi ba seen liggéey bii ñu defe ko ni mu leen soobee. Ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci woo ñëpp nag ni ko sëriñ bi waxe woon daal, lu waay man ci togg ay xéewal na nga ko def indi ko, lu waay mën a indi ci loo xam luy tax bis bi jag la, kenn ku ne fa nga ca mën a féete xam nga ko, nga bay ci sawaar woo ba mu set wecc mel na mu war a mel. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ilaala malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.